Jërë ngeen jëf ci déglu bi, dal leen jàmm ci Ecorex. Tey dañuy waxaat ci lu jëm ci wàllu defaraat site minier yi gannaaw bi ñu defee exploitation ba noppi ak yàqu-yàqu yi nga xam ne daf ciy am, rawatina ci alam gi. Am na nag ay solution yoo xam ne yu bari mën nañ ko def. Bokk na ci li ñu dippee solution technologie polyterre. Dina tax ñu gën a saxalaat ay garab ci bërëb yi, dina yombal itam ba àll bi gën a naataat. Naka la ñu koy defee, dinañu ko gis ci biir Ecorex. Daañu dem itam fële ca Ndar, nga xam ni 2 fan a ngi nii waa Comité national ITIE Sénégal nekk fa di liggéey ci wàllu rapport 2019 beeg ni ñu koy fësalee. Loolu yëpp ci biir Ecorex léegi léegi lay doon.
Gan gi ci Ecorex.
Mouhamadou Doudou Sall, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Abdou Diouf Junior.
Yow yaa jiite kër gi di NIS, yaay joxe polyterre bi fii ci Sénégal ak ci dëkk yi nga xam ne ñoom ñoo ñu wër. Polyterre moom mooy lan?
Waaw, polyterre bi, ku ñuy tuddee Philippe Wacky di journaux agronome chercheur moo ko trouvé léegi mu mat 25 ans. Donc produit bi du léegi la ñu ko xam. Li ko firndeel moom mooy man bi ma koy xam, dama doon organiser pour le compte du Sénégal en 2002 le salon de l'agriculture bi nekk Paris, ñu koy wax SIA. Bi ma koy organiser en 2001 et 2002. 2002 dañu organiser parallèlement un forum sur la maîtrise de l'eau pour le développement de l'agriculture dans les pays sahéliens. Maanaam nan la ñuy def ba nga xamante ne dinañ mun a ñoŋal li nga xamante ne ndox mi nga xamante am nañ ko pour béy te bëriwul, nan la ñuy def ba suñu production yokku. Si laa ko invité woon nag mu ñëw. Bien, bi mu ñëwee fekk fa délégation sénégalaise ba ci forum ba, moom laa mujj jox parole. Mais bi ma ko joxee parole, mu def exposé, présenté diapo yi, présenté, mais salle bi dafa ñëpp dañu jóg tàccu ko, tàccu ko, parce que ñun dañu am problème mu ndox, parce que période boobu après la sécheresse, Sénégal pratiquement daaw ñu woon dépassé plus de 400 millimètres ci année bi. Mais bu ñu gisee lu nga xamante ne dinañu téyel ndox mi te gàncax gi dana ci profito te dina yokk production bi en quantité et en qualité, ah, ñu ne alhamdulilah rabbil alamin, ñun suñu problème réglé na.
Amul benn ngaañ ci gàncax gi.
Waaw, amul benn ngaañ ci gàncax gi effectivement, parce que li ñu wax chimie organique, produit yëpp c'est naturel.
Ndax loolu mën na dimbali tey ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci mine yi, te fu ñu jaar ba noppi wàqi suuf sa bàyyi ko noonu, dañuy am jafe-jafe ngir mën fa indiwaat végétation, ngir mën fa indiwaat gàncax gi? Naka la ñooñu mën a utiliser boobu le produit pour que gàncax gi dikkaat ci mine yooyu?
Waaw, dëgg la, dëgg la. Mine yi li ñuy yàq ci àddina bi bëri na trop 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 trop. Ak le recul rek, dañ defoon benn expérimentation à Nouméa sur les mines de nickel. Xam nga foofu mooy première mine de nickel pratiquement au monde là, à Nouméa, en Nouvelle-Calédonie. Mais comme ay montagne la aussi, bu tawee lu muy taw ci lu mu tuuti tuuti, xam nga boo nekkee ci montagne rek dox sax mënuloo ko, da ngay daw. Ndox mi noonu lay dawee wàcc si suuf, du am gàncax, amul benn benn benn. Mais biñ defee l'expérimentation, test bi, ñu gis ne mais fii de ak le polyterre ak le peu d'eau bi mu am, gàncax gi ni muy màggee ak ni muy fixé woo, dëkk bu dafa verte, montagne yi dañu verte. Léegi ñu dem dem ba nga xamante ne état bu ci boppam daf ne dootuñu defati beneen programme bu nga xamante ne dañ koy def ci jëmbat garab, restaurer les sols, te defuñu ci polyterre. Loolu nag laa bëggal que waa Sénégal ak sous région bi ñu koy jëfandikoo, parce que on a eu du recul, def nañ ko. Def naa benn rencontre à la chambre des mines, ñu invité woon nañ ba ma dem def fa benn exposé, won leen avec les films yu ma yoroon, exposé yu ñu yoroon, expérimentation yu ñu def yépp, ma wan leen ko. Ñoom ñu ne donc am nañ assez d'éléments pour pouvoir l'utiliser. Li ñuy xaar nag mooy mu am une certaine effectivité, c'est-à-dire ñu koy jëfandikoo, du bañ a nekk rek ay wax, parce que yàq bi bëri na. Li ñu yàq, c'est des milliers et des milliers d'hectares. Du ma citer zone yi, boo demee zone Mboro, boo demee dans le fi ñu wax Sénégal oriental, am nañ sax Sénégal oriental, am na ñu ci jël ne ñoom dañu bëgg a defal seen test bopp. Bu ñu ko defee dinañ delli sawar wax ak man. Mais démb jaar nañ ci yoonu Mboro bi di dem vers Lompoul, gis nañ miinu jogo yu foofu, gis nañ mais àll bi foofu il faut que ñu defaraat ko, parce que comme dañu jëloon suufu béykat, buñ ko defaraatee ñooñu dinañ mun a dellusiwaat di béy ci suuf yooyu nga xamante ne jële woon nañ ko.
Jafe-jafe bi nag ci yenn kër yooyu du ñu am yenn saay ndox, te suuf si itam, suuf si nga xam ne foofu la ñuy jógee ñoom dem, suuf soosu dara dootu ci baax. Lan la polyterre mën a indi ngir soppi melokaanu bërëb yooyu?
Du Sax mine yi rek, bu ñu jëlee exemple ci Sénégal, suuf yi dee bëri na. Boo jëlee fi ñu daan tuddee le bassin arachidier, nga jógee zone Louga boobu jaar le centre nga ba Kaolack, àll boobu yëpp suuf si dee la ñu am. Loo fa ji, rentabilité bi nga daan am il y a 30 ans amatuloo ko, parce que dañu béy lu bëri. Li ñu doon béy moom mooy gerte, te bu ñu deqee suuf si, harmattan bi ñëw, mbooy mi ñëw, ngelaw bi ñëw yóbbu pratiquement suuf su nga xamante ne baaxoon na, te dara dootu fa des. Li leen mën a apporter moom mooy soo jëmbatee garab bi, li nga xamante ne moom la ñu tuddee masse racinaire bi, mooy reen yi ci boppam dafay bëri. Lu tax muy bëri? Parce que polyterre bi dafay naan ndox jusqu'à pratiquement 300 % poids initial am. Granulé bi nu mu toll, su fekkente ne def nga ko ci ndox, dafay naan jusqu'à 300 fois son poids en eau. Donc dafay Dafa koy téye, dafay téye ndox bi ba te ndox bi nag du dem.
Dafay téye ndox.
Ci principe bu fabrication bi ci boppam, reen bi ci boppam dafay jël samp wu ci polyterre bi di naan. Ni ma la ko mën a misaalee rek moom mooy nga am si butéeli ndox, boo maree da ngay jël sa verre nga sotti nga naan. Soo paree nga jëlaat, su fekkee am nga frigo nga jël dugalaat sa frigo, boo maraatee nga génnaat daal di naan. Polyterre bi noonu lay dem, nan lay demee. Garab bi damay wax ne comme nit la, dafa soxla ndox. Ndox boobu mu soxla moom la ko polyterre bi ak yow ni ngay arrosé mu naan ko, mu téye ko suufu reen bi. Bu soxlaa jël, li mooy wax rek moom mooy dootul nekk ndox bu tooy, mais ndox bu wow lay nekk, donc du dem infiltré. Xam nga suñu suuf yi, di ngay am suufu joor, di nga am suuf bu xaw a dëgër tuuti, te fii 80 pratiquement pour cent ndox bi boo arrosé plante bi du ci profité, et pourtant plante bi ngay arrosé.
Mais ba léegi ci site minier yi nga xam ne ñaari melokaan la seen liggéey faral di bàyyi ci bërëb yooyu. Benn bi mooy yenn yi ay jal la, mel ni ay montagne, yi ci des ay kàmb la yu ñu gas ba pare. Ndax ñaari melokaan yooyu yëpp mën ngeen fa jëmbataat garab ba mu nekkaat gàncax goo xam ne gu ñuy mën a gis la?
Amul fenn suuf bu ñu mënul jëmbat. Benn exemple rek, gis nga Tubaab Jalaaw bi ñu jógee barka Demba, dafa am benn xale bu nekk foofu, Babacar Diop, macha Allah, xale boobu ku jar xam la Sénégal, ku jar xam la. Waxuma li muy def rek sur foofu mu nekk ci un demi hectare, luy mel mala mu ngi foofu, mais microclimat bi mu créé ci biir rek, façon garab bu nekk mu ngi foofu, li mu tuddee laboratoire.
Ci xeer yi.
Ci xeer. Léegi nga yéeg ci kaw, mu am foofu lu toll ne plus de 5 hectares, ëpp na 5 hectares, mais ci ay xeer la, ci montagne bi la. Bi muy commencé di koy defar, nit ñi dañ doon wax na kii dafa dof, li nga xamante ne ay xeer la rek mu naan dafay béy, mais dafay ñëw jël ci polyterre bi jëmbat ay garab. Boo demee, limon yaa nga fa, cocotier yaa nga fa, goyave yaa nga fa, li xeetu garab rek yëpp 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 mu ngi foofa. Mais boo fa demee da ngay yéem, da nga naan mais garab bi nu mu mënee saxee ci xeer, parce que zone boobu zone latéritique la d'ailleurs, garab yëpp sax te naat nag boole ca.
Babacar ku am passion la ci li muy def, am nañu chance xam ko. Soo demee ba Diass, foofu aussi zone latéritique la, liñ fa gas yëpp moo nga fa. Di indi ay jafe-jafe ci àllam gi, di indi ay jafe-jafe ci ñi nga xam ñoo dëkk ci dëkkuwaay yooyu. Ban conseil ngay jox ñi nga xam ne ñoom ñoo fa def njombe boobu?
Waaw, ñi ko def, état bi ci boppam moo war am exigence restauration wu sol. Ku ko yàq, li ñuy wax pollueur payeur, ku yàq da ngay defar, boo defaree nga jëlaat samp garab. Loolu nag dafa war a am police bu koy surveiller. Police bi koy surveiller moom mooy état, mais duñ leen bàyyi rek ñoom ñu jël gagné ci nag xaalis bu bëree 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 bëri, faj ci seen i soxla, dal dem bàyyi ko noonu. Mais ñi nga xamante ne ñoo ko war a jëfandikoo pour mën a béy, parce que population bi dafa yokku, laaj nañ suuf su nga xamante ne mat baax na pour béy, mais bu ñu ko defaree ñu mën ci jëmbat garab avec le polyterre, mais alhamdulilah, macha Allah. Donc loolu état moom moo ko war a exiger, population au niveau local même ñu am cette exigence là, def pression pour que ku leen yàqal seen zone defaraat ko bala ñuy génn.
Jërëjëf Mouhamadou Doudou Sall.
Man maa lay sant di la gërëm, Abdou.
Yow yaa jiite société Nice, nekk itam ki nga xam ne moo yor Polyterre ci Sénégal ak ci Afrique sowu jant, di ko fi joxe. Ñu lay sant di la gërëm.
Ecorex, Abdou Diouf Junior.
ITIE mu nga ca Ndar 2 fan a ngi nii ci wàllu fësal bi nga xam ne moom lay fësal rapport 2019 bi nga xam ne génne nañu ko. Dañuy déglu Abdoul Aziz Diop ci wàllu wi, moom moo jiite commission communication bu comité national ITIE Sénégal.
Jeexal nañu 2 fan yi nga xam ni moom lañ jagleeloon diwaanu Ndar, muy 48 heures de Saint-Louis, pour wesaare li nga xam ni rapport ITIE 2019 fësal na ko ci ay xabaar jëmale ko ci askan yi nga xam ni ñoom la constitution bi ne ñoom moom ressources yi. Ren nag mu nekk ci contexte mbas, dañ daan ñëw at bu nekk Saint-Louis ak yeneen gox Yi nga xam ni c'est des régions d'exploitation, def fa ay fan, saafonteeg acteurs yi, def ay activités en présentiel, déglu leen, waxtaan ak ñoom. Ren nag mbas mee tax ñu ni pour sàmmonteeg digalu waa kër docteur ak kilifa yi niñ ko diglee, ñu ni nañ wesaare rapport bi sa bu ñu wesaare mbas mi. Moo tax ñu jël li ñu naan format virtuel, dissémination résiliente, def ay émissions radiophoniques ci langue locale, ci rajo locale yi. Def nañu aussi li ñu naan conférence virtuelle, bokkoog ñi nga xam ni tey mooy waa université Gaston Berger ak kuréelu société civile yi nekk ci biir diwaan bi yëpp, wasaare ak ñoom rapport bi ba nga xam ni déglu leen. Loolu daal mooy ci tënk li nga xam ne ñaari fan yi nga xam ne def nañ ko Ndar.
Jërëjëf Abdoul Aziz Diop mi jiite commission communication bu comité national ITIE Sénégal. Mën ngeen dégluwaat émission bi ci rfm.sn. Ecorex jeex na, jërë ngeen jëf ci déglu bi ba samedi ba la ñu jëm ñu indi leen yeneen gis-gis ci suñuy ressources extractives.